Asalaamaaleykum suñu mbokku internet yi ñuy seetaan fi seen Terra Actu. Dañ leen ñëwuloon fii si cité Aline Sow Golf, seet soon borom xam-xam bu mag, ñu gën ko xamee Serigne Mass borom Lijaal. Serigne Mass, ginnaaw mu la nuyoon, mu lay bàyyi nga nuyu suñu mbokku internet Terra Actu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Terra Actu, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar bu baax, di leen ndokkeel ci ñëwaat bi ngeen ñëwaat ci ñun pour ñu gën a leeral, yaa ngi dégg, xam-xam bi nga xam ne tey ci ni Yàlla baaxee nañu ko, ñu war koo leeral. Kon danañ leen ci wax incha Allah yu bëri bëri incha Allah.
Serigne Mass, li may njëkk laaj mooy dañoo gis réew mi léegi ku jug léegi ne Serigne laa, ku jug ne borom xam-xam laa. Léegi mu bëggoon nga ñëw ma si tuuti, comme que yow si loolu ngay yëngu, nan nga gisee léegi nu réew mi di doxee ak borom xam-xam yu bëri léegi?
Waaw, bëri na léegi nag ku jug ne damay ñaan. Te ñaan nekkoon loo xam ne tey jii boo soxlawaan yow yaay jug dem uti ji ko. Waaye sëriñ si léegi dañ leen di pirate. Dañuy ñëw, yaa ngi dégg, ne ay ndaw lañ ñoo xam ne dañuy ñëw di naxe. Parce que looy gis di développé rek wala ñu gis ne ñi àdduna bi ñu ngi ko soxla rek, ñenn ñëw dugg ci ne dañuy ñaan Yàlla. Ñaan Yàlla nag yombut. Ñaanal nit ki mu sotti tamit yombut. Ñaan Yàlla da ngay sonn ci nit ki pour mu jëriñu. Xam-xam bi nga am tamit da nga ciy sonn pour jëriñ nit ki. Waaye su fekkee ne yaa ngi dégg arnaque yi ñu ngi bëri, man ne ñu ma koy tawat bëri na. Dama xale yi léegi bëri nañ si yéen ba tax na ñun wóoluwuñu ñeneen ñi. Moo tax ñu bëri na ci ñoo xam ne tey jii dañuy ñëw di arnaque. Am na ci ay mag sax.
Waaw.
Ah, am na ci ay mag ñoo xam ne tey jii nii ñu ngi doon naxee ay nit. Naana ay dañuy def fitis xaalis nii nangam. Secret xaalis dama leen koy wax am man soo ko soxlaa dama la koy defal.
Ndax gis nañ sax am na say morom yoo xam ne dañ leen di invité ci télé yi, ñu toog di wax lu leen neex la ñuy wax. Te luñ ci wax doo ci gis dara.
Luñ leen di wax yëpp duñ ci gis dara. Gis nga xam-xam nekk lu ñu foye. Am na ñoo xam ne ñu ngi yor xam-xam bu wér kenn nga toog fi ñu toog. Nanguñ sa génn télé. Kon kooku lu wér la yor. Te ñun nit ñaa ngi koy ñëwal.
Est-ce que jotul ñu dem jàngiwaat xam-xam bu baax?
Dañoo war a jug dem jàngiwaat xam-xam bu fekkee mbir mi ñor na leen. Su fekkee ne ñoru leen nag ngeen dugg ci naxee, kuñ ci naxati nga fexe lijjanti ak moom. Parce que jamono ji naqadi na lool ñi nax ñun.
Est-ce que jotul nag kuñ fi nax ñu génn weer ko ne kii moom a nax?
Waaw, dafa war a am. Waaye nag dañ koy nëpp nëppal.
Comme que jamono dañoo toll foo xam ne nit dina la defal dara ba pare nga toog ay at yoo xam doo gis sax résultat.
Ma ne loolu bëri na ci tamit, parce que bëri na ñoo xam ne dañuy ñëw ne man diw lekkal na ma, diw nanga nangu. Waaye tamit am na ci ñoo xam ne tamit ci ñaan ñii ñaan Yàlla dañuy jaxase sëriñ si ak sëriñ si. Man gis naa ci koo xam ne tey jii nii demoon na ci benn waay, du ma tudd turam. Fii la nekk ci boori ndox mi rek, ne ko ku ko defal na ko affaire rab ba sonn gisul dara. Ba mu ñëwee ma di ko defalal, mu commencé ne ma yaay waa ji. Ba may ëlbatiku di ma wan gannaaw, aajoom faju na. Kon am ñu bëri tamit seen aajo bu fajoo rek dañ lay wan gannaaw. Moo tax sëriñ ci léegi xam ne yaa ngi dégg ñoom ñëpp a yem, dañuy naxante, dañuy nax, am ñoo xam dañuy naxante seen biir. Kon képp ku ñëw ci man nga bëgg lu wér, boo ñëwee man danaa la ñaanal Yàlla defal la ay cangat.
Ah, yaakaar naa ne nit ñi moom xam nañ kii Serigne Mass moom borom Lijaal.
Waaw, ndax borom Mass borom Lijaal moom.
Ku ne Serigne Mass borom Lijaal xam ko ci borom yokku awra beeg yooyu.
Waaw, mbiram yokku awra moom dama lay wax ne Amul benn boo xam ne tey jii nii mi ngi yeewoo Dakaaru Njaay gi ak Saalum gee, nga ngi dégg, te Yàlla may ko ci loolu te lu jaaru ci man.
xam nañ la ci bu baax a baax.
Mbiram awra man ak yokku kàttan, képp ku koy njëkk def ci Ndakaaru gi man la.
Comme xale yi ni ñu koy wax, dañ naan yaa ciy chef.
Ma ne amul ku ko def danga ko pirate.
Mbaadu.
Amul kenn koo xam ne yeew nga si jaww ji nga ne man maa ngi yokk awra te jaaroo ci sëñ Mass.
Mbaadu.
Boo jaaru ci man doo gis dara.
Ku ko bëgg daal yow lay seet si.
Képp ku bëgg loolu boo ñëw ci man doo ko am.
Kon daal Ñi ko soxla na ñëw seet si gaaw sëñ Mass.
mbiram awra dafa bëri. Mbiram kàttan dafa yomb te bëri. Ay jox la ay ren nga naan ko yudit lii ma lay wax nii su nga mbiram kàttan. Ñun duñ koy liggéey. Abatu sawda da ciy am. Nebedaay. Jinjar. Laaj. Yaa ngi dégg. Ak yi nga xam ne moom lañ koy composé ñun lu ci des yu bëri.
Kon daal ingrédients yi yëpp yooyu daal mi ngi ci biir sachet bi.
Mi ngi ci biir sachet bi te kuddu lem nga koy jël naan ko.
Waaye yaakaar na du ingrédient.
Booy so ànd ak sa soxna. Ci kàttanu Yàlla ak yonantu bi. Da nga sëy ba kontaan.
Mais yaakaar naa du ingrédients yi rek moo nekk ci biir.
Du loolu deng rek.
Am na lu muy àndal.
Am na leneen lu ñuy àndat. Ci mbir alquran la. Dañuy bind alquran siimee ko yooyu noonu. Boole ko yooyu dañ lay cee tuddal ay tur rek. Nga xam ne yaa ngi dégg nekkul luy gaañee.
Lii tey jii nit bu ko jëloon nan lay def ci moom?
Sànqaram màcc naa ci. Moo waral may ñaq nii. Da lay jox cawarte. Da lay yokk envie. Ba pare macha Allah jigéen bu romb yaa ngi dégg nga yëg sa bopp.
Mbaadu.
Mooy lii nii. Lii mooy kattan gi.
Mooy sachet bi ñuy
mooy kattan gi. Serigne Mass borom kattan gi nag yaa ngi dégg boo ko waxee rek. Daanaka da nga koy xam.
Ñëpp xam nañ ko yaakaar
xam nañ lii bu baax a baax a baax.
Waaw. Nit nag dana ñëw am hémorroïde, yaa ngi dégg, am ballonnement, ñu ne ko yaa ngi dégg ngaa manqué kattan. Déedéet. Man boo ñëwee dama lay consulter. Consulter la, xool lan moo yor sa feebar, ma wax la lii la. Bu dee hôpital ma la demal hôpital. Bu dee ci man la, ma jox la garab yi. Te boo njëkkee ñëw man pour ma ñaanal la, dama lay seetal ba pare. Su ma la seetalee ba pare, mën laa wax ne lii ak lii moo lay faj.
Kon daal lu ñëw rek brusquement rek nga jox ko garab bi mu jël.
Non, non. Da nga koy xoolal parce que nit ki bu demee hôpital sax, yaakaar naa bu daggee ticket ba pare, dañ koy consulter. Man na boo ñëwee ci man dama lay consulter. Xam-xam bii nii foruma ko, dama ko jàng. Góorgóorlu ci nag, Yàlla dimbale ma nekk ci kurus ba Yàlla xamal ma, yaa ngi dégg, baatini affaire yi. Loolu la, damaa xam baatini mbir mi. Ñii naxee nag naan ay rawaan lañ yore, jinne ak nangam nangam. Rawaan am na, waaye jinne amut. Jinne nag, yaa ngi dégg, mënta dugg ci nit ki. Bu duggee ci nit ki rek nga faj nit ki.
Kon yaakaar naa sachet baa ngi noonu, ku ko bëgg daal na seet fii di Serigne Mass borom
Képp ku soxla, yaa ngi dégg, kàttan gi rek.
Ku bëgg ci sachet bi daal, ku bëgg ci sachet bi daal na la seet si.
Ku ma bëgg daal yokk sa kàttan, mi ngi nii. Ku bëgg sa kër di neex, mi ngi nii. Ku bëgg sa Alaaji kontaan, mi ngi nii. Soo bëggee, yaa ngi dégg, sa jabar xëy dafa la ndékki gu neex, mi ngi nii.
Mi ngi nii, sachet bi daal mi ngi noonu.
Sachet baa ngi nii, ñaar nga ci am traitement la nga jëg sa bopp.
Ku ko bëgg daal na jëw fii si cité Aline Sow.
Boo ñëwee rek sa aajo faju.
Incha Allah. Ginnaaw loolu damay ñëw ci jaaro bi, ndax jaaro bi yaakaar naa ne fuñ gis, fuñ la fekk daal yaa ngi ak jaaro bi.
Jaaro bi secret bu rëy la.
Mbaadu.
Secret alal la. Dama koy liggéey 2 millions. 2 millions.
Nga koy defaree.
Ci alal lay dox. Su fekkee soxla woo ko nag, bu ma woo sax di ma sonal naa man ay 100 000, 200 000, 300 000.
Xanaa jaaro bi jógewul fi?
Jaaro bi jógee fi, mi ngi jógee fii ba Inde. Li ñu koy liggéeyee mi ngi jógee ba Inde. Buñ la ko defaree ba noppi te sa aajo fajowut, nga ñëw ñu delloo la sa xaalis, nga jox la ñu suñ
Kon daal nit bu la seet si woon tey nga defal ko jaar, bu aajom faju nga delloowaat
nga delloo ko xaalis bi, mu delloo la, yaay dégg.
Kon daal résultat daal ngay gis ba pare.
Résultat laay ngay gis ba pare, mooy loolu nga mën a gëm. Ñu jàll ci leneen.
Ah, yaakaar naa loolu leer na te dal na xel tamit. Ku bëgg ci jaaro bi daal na la seet
Ku bëgg ci jaaro bi ci wàllu alal, boo ma ooyee rek sa aajo faju. Jaaro baa ngi nii, du ma ko nëbbal kenn. Alal lay dox, ci wërsëg lay dox.
Mbaadu daal da nga ko partage, ku ci bëgg rek mën na cee am.
Ah, jaaro alal la ngi nii.
Ah, loolu leer na nag te neex na ci xol, yaakaar naa.
Te bu réeree, day ñëwaat ci man. Dinaa oo na la kaay jël sa jaaro.
Bu réeree day ñëwaat ci yow.
Waaw.
Nga woowaat ni ki mu ñëw jëlaat jaaroom.
Maa la wax lii.
Ah, kon jaaro bi daal day dem.
Dafay ñëw de. Boo ko tegee daal fu mu war a toog, mu ñëwaat ci man mi nga liggéey.
Ah, ku ne alal nag ne ubbeeku tamit. Ubbeeku.
Waaw, ibbeeku dañ koy liggéey ci alal. Ci allahu shaxabiidu bii nii ngay gis nii.
Waaw.
Ci lañ koy liggéey.
Mooy yi may seen nii.
Nga bindee ba pare, si nga dërëm yi ngay gis nii. Mi ngi nekk 313.
313.
313 nii moo nekk Abdou Jaysun. Buñ la ko liggéeyalee, toggal la ko bam ñor ak li muy ànd yépp, nga sangoo ko ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Da ngay am xaalis ba jaaxal ñu bari. Waaw. Te mbiram alal la. Alal gën a koo jërëm. Gis nga buñ la koy liggéeyal, du moom dong la ñuy liggéey de. Yaaram. Wax yomb na waaye jëf moo jafe.
Mbaadu.
Ci sëriñ si. Gis nga buñ jëlee 10 000 francs, lii la ñuy jël lu toll ak 500 000, ñu dagg ko ba mu tolloo 500 000, ñu dugal ci xaatim bii. Damay bañ nag sama gars yi piraat ko. Ñu dugal ko ci, buñ ko ci duggee lakk ko, boole kook li muy àndat. Ay waay, buñ la ko defalee nga am xaalis ba jaaxal say mbokk. Tam ñu ne la da ngaa rey nit, sacrifice, wala da ngaa def nangam nangam.
Mbaadu ab càngat lay doon wala?
Waaye fekk ne Sacrifice bi nga def nag ci këyit la.
Ab càngat lay doon wala?
Càngat lay doon. Li ngay sangoo ak di nga raayoo la. Da nga am xaalis ba jaaxal say mbokk laa la wax.
Mbaa ku
Tem ñu ne kii fu mu jaar.
Mbaa ku ko def dina gis résultat bu baax.
Kuy jaay sax ci la gën a garaaw. Kuy jaay yor place di jaay te doxloo.
Commerçant yi.
Ay boo ko raayee nit ñi dañ lay sëm comme yambu. Yambu boo gis mango.
Kon daal commerçant Kon daal commerçant yi seen garab a ngi nii.
Wala weñ bu gis mango noonu lay Lu dul commerçant sax laay wax, waaye ci la gënee. Kuy jaay ak kiy tukki, ki dem ak a ñëw. Waaw, su fekkee ne tubaab la, utal dara ci karaw tubaab da ko ci. Tubaab bi danañ la bëgg comme ni ñu bëggee.
Ginnaaw lu dama gis benn lu mel ne Aliou sa côté ndeyjoor.
Waaw, lii de tasxiir dama ko ciy liggéey. Dinaa ciy liggéey inna ilayna iyaabuhum summa inna alayna hisaabuhum. Ku ma xisaab ba def ko fii, dagg ko xaatim, dugal ko ci àll wa xànjar bi, tàngal ko. Yaakaar naa ne doo rëcc.
Mbaadu.
Doo rëcc nit. Te du moom dong.
Dinaa lay wax xam-xam ñu bari ci wàllu sunguf ak wàllu garab ni bant. Sooy tasxiir nit, boo demee ci xobi poftan nga dagg ko, boo leen tollee nii tolloowuñ, bi féetee càmmooñ moo gën a ndaw ni féetee ndeyjoor. Essayé leen ku ngeen xool.
Xobu poftan.
Maa la wax lii, bu féetee ndeyjoor mooy góor, bu féetee jigéen, bu féetee góor Góor mooy jigéen.
Càmmoñ. Càmmoñ mooy jigéen.
Moo tax Chaque jour Yàlla dafay wane ngeen ne foofu noonu góor ñoo ëpp maqaama jigéen ñi.
ndeyjoor mooy góor.
Waaye jigéen am na jigéen ñoo xam ne nag raw nañ góor, ngir yaa ngi dégg góorgóorlu giñ góorgóorlu tax na ñu raw góor, waaye mënuñ koo raw ci maqaama bi lay bu ko Yàlla defal ba pare.
Dëgg la.
Moo tax képp ku ñëw pour ñu tasxiir la, buñ la tasxiiralee ba noppi, da nga xam ne tasxiiral nañ la.
Ah, yaakaar naa loolu ne naan may ñëw ci loolu rek, comme ni nga wax ni góor ni jigéen tolloowuñu, da nga ne góor moo ëpp maqaam ak jigéen.
Wallahi.
Ñu ma
Góor moo mag ëpp maqaama jigéen. Waaye jigéen dana góorgóorlu ba toll ak jigéen góor te raw ko, te jigéen ji raw ko ba tey.
Yàlla daal mooy def loolu.
Yàlla mooy def loolu. Parce que yaa ngi dégg soo fay dégg jigéen joo xam ne yaa ngi dégg mi ngi jiite juma.
Am.
Ma sa am te du am. Waaye da nga gis jigéen joo xam ne dana jiite daayira, dana kuréel nangam nangam, ba ci assemblée sax da nga gis jigéen ñoo xam ne dañuy jiite foofu. Foofu laay waxee.
Waaw.
Waaye nag mënuñu jiite ba jiite ñu ci juma. Moo tax ku ci góorgóorlu ñëw ah ci la ilaha illallah. Li nekk ci dënn bi suñ ko génnee woon àdduna bi yàqu.
Incha allahu rabbi. Ginnaaw loolu mooy jigéen ñi xam ne dañoo bëgg sëy nag, bëgg jëkkër, wala góor yi nga xam ne dañoo bëgg jabar.
Loolu boo ñëwee dañ lay xoolal. Su fekkee da ngaa bëgg ngay labat nit mënoo koo takk wala ay waajuram ànduñ ci, boo ñëwee dañ la ciy ñaanal Yàlla. Buñ la ci ñaanal Yàlla, Yàlla mën naa antu loolu antu incha allahu taala. Ci kàttanu Yàlla.
Loolu lan moo koy waral pour yow?
Waaw, su fekkee ne ñaar ñi ànd la, jigéen ji mën naa amee rab, góor gi amee rab. Rawaani ku góor gi ak ku jigéen ki bañ a ànd. Loolu buñ ko defee dafay daw. Bu soobee Yàlla yonent bi dana ko takk ci kàttanu Yàlla.
Lii di nopp nag.
Nopp moom duñ ci xam moo bari.
Baaru.
Am na yoo xam ne dañuy uti ñampantaan. Ñii ñu dem ci àll ba gis ñaari bant yi garab yi riisi wante. Ñu jëndee ko ganaar lii utale ko nangam nangam. Am boo xam ne sax buñ la ko defalee ba jox du métti biir, waaye dana sa jëkkër dana la bëgg. Waaye am na boo xam ne tamit gàllaaj bu ndaw la, buñ ko defee jox la ko nga taf ko sa fer bi, doo am wujj bi ilaa ay jil mu zaman. Doo ko dégg. Téere bu ndaw la nga duggoo ci sa fer rek jeex na. Ñu seen digg li dootoo amati wujj laa la wax.
Baadu.
Bu dee am nga wujj sa wujj sa dana dem, parce que day dem ba seexlu ku góor ki. Te gàllaaj gu ndaw la, talsam bu yéeme la.
Bu daggee nag.
Bu daggee nga ñëw ñu defaraatal la ko, parce que bu daggee ci boppam mooy gàllaaj gu toj na. Nga xam ne yow attanoo ko. Da ngay ñëw ñu defal la benn mbiri càngat jox la ko nga takk ko.
Bu ñëwaatee daal nga defaraat ko mu takkaat.
Ñetti yoon buñ la ko liggéeyatee, dootuñ la ko liggéeyati.
Ñetti yoon daal ci la yem.
Ñetti yoon ci la yem. Nga xam ne yow Lu tuuti la.
te gàllaaj bi daal lu ndaw la. Boo ko takkee daal Doo am wujju.
buñ la ko joxee sax nga xeeb ko. Wujju doo ko am. Waaye loolu kay.
Ah, loolu
for ma for sëriñ Maas la.
Loolu na aaway gaaw kon ñëw yegg si.
Laa ilaha illallah. Ku sa jëkkër di doxaan boo ñëwee mu toog. Timis bu jotee su ma la joxee benn cuuraay nga taal ko sa kër.
mbaa Toog benn place du demati fenn.
Maa dootu demati fenn. May uy téléphone ci mbedd mi sax dootu amati.
Ah, loolu nee na ci xool kon.
Maa la wax lii.
Kon gaaw da ñëw seeti borom sëñ Maas. Borom li jàll.
Borom li jaaba.
Waaw nekk
parce que lu tax Yàlla may ma loolu. Naa la ko leeralal. Dama sax ci benn tur di ko liggéey. Tur boobu moo ma indil nag mbiri ñaan yu bari. Mooy tàggat. Dama doon liggéey basmala. Bismillahi rahmaani rahim. Ba Yàlla wan ma benn tur ma di ko liggéey. Tur boobu nag ci la ma Yàlla xamale lu bari. Ba rawaan bi ñëw. Moo xool ko moo tax ma ne Yàlla may na ma lijaaba ci li ma doon ñaan. Moo tax na ma dàkkalante sama bopp na Serigne Mass borom lijaaba. Te lépp lu ma la ñaanal incha allahu taala da nga koy gis ci kàttanu Yàlla ak yaa mbaaxam. Waaw.
Ah, loolu leer na naa ne sëñ Mass nag day am lu ma la bëggoon laaj mooy fan yi ci ginnaaw dañoo gis muy sa benn mbokk. Ñu gën koo xamee ci Kounkandé. Mu génnaat defaat sorti mu ne fii ak màgg bu màggal bi jeexee day xaraat géej gi. Loo ci gis?
Xanaa mu jël géej xar ko. Xar géej. Xam nga.
Ah, dana bu màggal bi paase daal la waxaat.
Dama ne màggal la wax ne bu commencé mu xar géej gi. Man de bu xaree géej gi ma dem jënd ay géej man xar ko.
Waadu.
Maa la wax lii tey. Bu xaree géej gi ma dem jënd ay géej man. Ay géej. Géej laa la wax de. Ma xar ko man maye ko.
Te lépp ay saam laa koy def maye ko.
Yow daal géej yi ngay xar maye ko.
Géej gi laay xar di ko maye.
Kon yow gëm nga ne daal mënul fa xar géej gi.
Ma ne la, man la bu xaree géej gi ma xar géej yi. Loolu kay man maa ko wax. Lépp loo gis rek yaa ngi dégg adam, ma ne la man ñaan Yàlla laay def. Man ñaan Yàlla laay def, sëñ bi. Leneen lu waa ji def nag moom moo ko coobareem la. Waaye man am na droit boo ma laajee ci loolu, may la mën naa xar géej gi, na xar géej gi, man ma xar samay géej gi. Boo xaree géej gi rek ma xar samay géej gi. Te dinaa commandé ay géej nag. Fii ba Mali dinaa fi commandé ay géej.
Waaw, Yow daal bu xaree géej gi nga xar géej yi.
Wallaay. Ñëpp ñuy def maafeek ñuy def suluxu mbalax nañ xaar géej yi. Ay ton lay doon.
Incha Allah.
Incha Allah. Te li ma la wax ni bàyyi ci xel.
Incha Allah, kon nañ ci bàyyi xel nag mbokku internet yi nag. Bis bu Kounkandé def xaree géej gi daal nga xar géej yi.
Ma xar géej yi nekk ci Sénégal yëpp.
Séddale ko.
Séddale ko, may ko nit ñi.
Yaakaar naa loolu ma ñëw ci beneen fànn muy actualité. Ma ñëw ci tuuti si politique. Ndax dañoo seetlu léegi jamono politique gi léegi, transhumance gi da cee bëri. Nit day jóge fii, ñu jox ko dik ko dara, mu jóge fa dem fenn wer. Kon sénégalais yi tey dañ lay gëm. Teg la fi nga xëy un beau jour woor leen dem feneen.
Waaw, Sénégal loolu moom.
Te dañ ko fee gis, gisaat ko fi.
Loolu moom bëri na fi. Worekat yi bëri nañ fi. Mouhamed laa lay waatal, barke Mouhamed. Ñëw na ba fii ni sukk fi. Barke Mouhamed laa lay waatal. Barke Mouhamed, barke Mouhamed. Kilifa la. Ñëw na ba fii nii ne ma sëñ bi, ma ne ma naam. Mais ne ma Macky Sall su ma signalee lii, ma defal la lii. Barke alquraani karim. Du ma waat ci alquran di fen.
Kilifa boobu mun nañ xam ku mu doon.
Du ma tudd tur. Man satara muslim satara allahu fi dunya wa fil axira. Waaye dinaa leeral mu xam. Ma ne ko ci kàttanu Yàlla soxlawu ma li nga ma dig noonu, ma ne ko soo waatee rek mu jël kaamin gi waat. Man sama jëm bopp liggéey naa ko ci koñ yi, ñeenti koñ yi nii. Fii laa dalee def nii, def nii, mujjee ki chaque jour di or ba aajam ba faju. Amaana ne tey jii nii déggaatuma ko sax. Moo tax may la gannaaw sëleñ la ñuy wor. Macky Sall mi nga xam ne Yàlla moo ko jiital rek. Mu nekk suñ président. Yaa ngi dégg. Nit warta war keneen di ñëw ci moom parce que Macky Sall du fi toog ba faw. Nguur Yàlla rek moo fi toog.
Dëgg la.
Kon tey jii nii lépp looy def na ànd ak sa xel. Lépp looy def tamit nañ ci ànd ak teey. Xaalis bu mu la gënal say nit, say mbokk, say xarit. Waaye jamono ji xaalis dana yàqal nit.
Dafa mel ni léegi nit ñi moom xaalis la ñuy jaamu.
Xaalis la ñuy jaamu te gis naa ko. Te xaalis nag du dara.
Yaakaaroo ne opposition bi dina am ñoo xam dinañ ci jóge jamono gii nii dem ci Macky Sall.
Bëri na ñu ci ñuy dem.
Gis nga daal yaakaar nga di am na ñu ci jóge dem fële.
Am na ñuy jógee fii di dem daal dana bëri ñu dem.
Gis nañ ci kaw Pape Diop.
Te man gis naa ci ñoo koo xam ne kilifa gu mag la dana dem Ma nga waajal pour dem.
Mbaaru mi ngi waajal. Ah.
Duñ ko foogee sax.
Kilifa gu mag ci opposition bi.
Waaw.
Mi ngi waajal daal fi dem fee.
Ma nga waajal pour dem. Te loolu ma la wax noonu lu leer la. Nañ ci bàyyi xel.
Kilifa nga wax Kilifa nga wax de.
Kilifa laa la wax.
Te kilifa googu mu ñu xam kan la.
Noonu bu jotee rek danaa la wax ne la gisoon gis nga ko moo nekk nii.
Ah, am na ko fi jot a dem.
Yàggul dara.
Muy Waaw.
Avant élection la waxoon. Ne dem, yaa ngi dégg, am na ñoo xam ne sax nekk dañuy politiquel ñeneen ñi. Mu xëy dem kooku li ñu waxoon ne juñu boy na
Doy na borom xel.
Moom avant boobu waxoon na boppam. Am na ñoo xam ne duñ wax dañuy dem.
Ñoom daal dañuy dem te duñu wax ni ñu ngi dem.
Wallaay dañuy dem te duñ wax ne duñu.
Beneen camp bi yaakaar ñu am na ñu mën a jóge foofu ñëw fii.
Du gaaw parce que xaalis.
Xaalis daal moo leen jaral loolu.
Seytaane dafa bëri doole xaalis.
Ah, borom kilifa.
Waxu dëgg waaye yàq nam xel.
Mbaadu. Ab kilifa daal mooy waajal.
Waaye li ma la mën di wax. Nañ sëriñ si nga xam ne tey jii dañuy arnaque ni di lekk xaalis jàmm. Ay waay waay, dimbali leen ngeen ñaanal nit ñi. Ay dimbali leen ngeen xoolal nit ñi seeni li sa xaar yi. Bu leen lekk xaalis wa akulu amwaali naas bi xayri bi nafsi, lekk xara xaalis jàmm lu teewu bakkan dafa xaraam. Ay bàyyi leen xel seen àdduna. Dee gi yomb na de te gaaw na. Diggante bi ngay jotee xaalis ak mën nga cee dee. Bu la joxee sa xaalis sax astafurlaa sa téye ko ñaana ko Yàlla.
Tamit dëgg.
Ay waay waay waay, ragal leen Yàlla. Ay waay, ragal leen Yàlla. Ah, man de su siit naa su.
Mbaadu. Ginnaaw loolu sëñ Mass, yaakaar naa waxtaan bi neex na trop. Sëñ Mass nag, ah, gis nañ ne rongo ñaa ngi kii dafa mel ne de sëñ Mass lu xew mbaa jàmm sëñ Mass?
Wala
Dama tiit ci ndaw yi nga xam dañuy lekk xaalis jàmm te am ñoo xam ne sax ñoo leen ëpp bopp si ñuy ñaanal.
Dafa mel ni loolu dalaa metti yow.
Daf ma métti trop. Ñi ko ñoo ma ko kalaame ñoo bëri. Ñi ma kalaame ne ñi ñuy lekk seen xaalis te ñaanul leen ak ñoo bëri. Ay ñaan Yàlla yow mën a waay. Ñaari rakk sax boo ko tiimoon naafile ko ñaan ci Yàlla ñaanal kooku sax.
Mbaadu.
Aajam mën naa
Aajam faju. Moo gën daal nga koy nax dool di ko wor.
Ba ñuy encaissé duñ la jëlati.
Pare nañ ci yow.
Man su ma la man maa lay oo téléphone di la nemmeeku man.
Mais gis am na ñoo xam ne buñ la encaissé doo la dégg.
Man maa lay oo téléphone di la nemmeeku ci loo nekk. Foo toll. Sax man dama lay jox garab na la jox ma temps.
Au lieu mu lay woo yaa koy woo.
Jox ma temps nga jox ma pare ma lay oo diggante bi ma joxe xaalis chaque jour dinaa la oo.
Di nga ko oo.
Pour dalal sa xel. Soo jotee sa garab nag yaa ngi dégg ma wax la photo ko yónnee ma ko ma wax la ni nga koy utiliser teewul yaa ngi téye sama xaalis. Kooku Sëriñ Mass rek ko mën.
Loolu dëgg la borom li jaar.
Borom li jaaba moom amul sax wax. Parce que nit ki ki nga yàqule kenn ki mën ngaa yàqule fukk. Moo tax nañ ñi rafetal.
Dëgg la.
Nañuy rafetal. Nañuy sellal nañuy baax. Waaye lépp rek na ngeen ñaanal nit ñi.
Incha Allah.
Ay waaye na ngeen ñaanal nit ñi waaye yéen ñi naxe.
Naxekat yi. Ah sëriñ ma yaakaar naa nag waxtaan bi neex na te am na lu la metti dëgg dëgg lu nekk sa xol loo xam ne bëgg nga ko génnee te yaakaar naa ne génnee nga ko. Ginnaaw loolu xanaa dama lay bàyyi rek nga tàggatoo di nuyu suñu mbokk internet yi bàyyi la nga tàggatoo rek.
Waaw dinaa tàggatoo waaye dinaa am leneen loo xam ne incha allah dinaa ko leeralal beneen yoon. Incha allahu taala bu ko defee. Àdduna bi gën a xam. Waaye nañ xàmmee naxakat yi nañ xàmmee yaay dégg li leer ak li leerut. Ñan Yàlla dafa am naxee dafa am caaxaan am fo am. Ñun de boo ñëwee danañ la sangat fii ci suñ canguwaay. Danañ la jël yóbbu la Saalum timit sangal la fa foo pare. Te danañ la topp ñaanal la Yàlla. Yow yaay dellu gannaaw waaye ñun duñ dellu gannaaw. Yow yaay dëpp waaye duñ dëpp ñun. Waaye lépp loo ñëw gàllaaj boo soxla incha allah ñu defaral la kaaraangeeg loo mënti doon. Waaw. Gàllaaj rey nit rek lañ amul. Waaw. Waaye nag lépp loo ñëw gudd fan toj liggéey ci saasi laa koy def man.
Mbaadu.
Ñu liggéey la.
Léegi
nga ne kii ni dañ koo liggéey. Si saasi laa koy toj parce que Cheikh Tidiane. Nga lekk ñam gu bon si saasi boo génnee sa boo toogee wëccu woo fa.
Si saasi nga koy génnee waat.
Ci saasi laa lay jox garab bi nga naan ko boo naanoo ci si saasi nga wëccu fa man maa la wax lii. Ngelaw timit noonu.
Bu la duggee.
Waaye yow xam-xam dañ koy jàng danga koy xam danga koy mën. Nekkul ay làmb.
Xanaa ma lay bàyyi nga tàggatoo
Di leen jaajëfal di leen nuyu tey sama xol neexut.
Waxtaan bi neex na trop te am na lu la metti tam am
Di leen jaajëfal di leen ndokkeel di leen ñaanal Yàlla Yàlla dafa leen tawfiq. Waaw saa yee leen ma ooyee soxlaa ma rek man dinaa taxaw ci jaamu Yàlla yi li leeral mbir yi.
Incha allah.
Yéenay suñuy buntu ñu seen buntu. Kon wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.